Barakaatu. Noo ngi siyaare sëriñ bi bu baax a baax ci jataay bu tedd bi, di ko ci ndokkeel ci 10 fan yi ci digg bi nga xam ni mooy almaxfira, njiggal, te moom la ñëpp di sàkku, yal nañ ko Yàlla defal. Di siyaare mbokki taalibe yépp, xanaa ubbil sëriñ bi rek ci dolli ko waat pastéef ak taxawaay, ndax suñ boroom li mu war a wax jaam yi ñëpp wax na ko ci Alxuraan ba mu leer, ak lépp lu koy jariñ sax ci àdduna bi. Bu fekkoon sëñ bi day tafsir, ku fi jóge da nga naa maanaam da ngay dem ubbi ji am entreprise, ndax lépp lu mat a jaam bi mat a jariñoo lu si ne def na ko ci Alxuraan karim, ba ci faj sax, faj ci ay médicament. Léegi da ko suñu xarim jàng: wa awhaa rabbuka ila naxli an ittaxisi mina jibaali buyuutan wa mina sajari wa mimmaa yaxrisuun summa kuli min kulli samarati fasluki subula rabbika sululan yaxruju min butunihaa saraabun muxtalifun alwaanuhu fiihi sifaa'un linnaasi. Nga xam ne lem saafara su rëy rëy la, nga xam ne Yàlla ñëpp lay waxal, ndax mooy borom jaam yi. Wa awhaa rabbuka ila naxli, yow rasulillahi, sun borom wax yu na moom sa borom ila naxli jëm ci yemb. Fi ni sun borom lu mu tudd loola day barkeel. Fi ni yemb ni muy tuuti tuuti, kenn ñemewu ko, doomu aadama ñemewu ko. Fi ni ñi am man-manu mën a jot ci ñoom sax duñ demee seen maanaam faaw ñu maskawu bari pexe, ndax dañoo bari pexe. Fi ni yemb boo ko jubluwoon moo xam ni ci lem gi nga bëgg, buñ la songee sa pexe bakkan day njëkkante. Fi ne yemb du màtt, day fet. Buñ fettee am na dangar jën say bàyyi yoo xam ne day neewi. Buñ duggan sa bakkan, buñ ko fettee bakkan bi day neewi ba fatt, bu ko defee na doo mën a nooyi. Loolu day faat doomu aadama. Moo tax boo gisee ñi koy wut ñu bare bare dañuy maskawu seen kanam. Tudd gi ko Yàlla tudd nag moo ko kattanal loola. Ni ko nag ani taqisi minal jibaali buyuutan. Kon boo seetee yemb dëgg-dëgg ñaare ci ay doj li ëpp lu muy ne ak ci ay garab. Fi ne garab yoo xam ne dafa am garab yoo xam ne yemb ca lay ne, am ci ay xeer ak doj yoo xam boo xoolee yenn documentaire yi tubaab yi ñaare bu ñu bëggee yemb dañuy fexe saaru këppatal def ay xeer yu rafet a rafet def ko fa. Léeg-léeg bu yemb yi ñëwee ba gis nuggaay ba ak bërëb ba dañ koy def dëkkuwaay. Ñoom am nañu xereñ gu mel ni dañuy jël lu mel ne saaru laltaay goo xam ni day mel ni tame. Bu yemb yi ñëkkee ci kaw def ci seen yemb yi da koy segg ci suuf. Bu ko defee yemb yi ñoom cóolul bi ci kaw ñoo ngi ko gis te fekk lem jàng ci suuf. Heure bi yemb yi dem di toxu di dem ñoom dañ koy xam, bu ñëwee dañuy jël sa suuf rek daal dem, fekk segg nañ lem bi te yemb yi ci boppam day mel ni yëguñu ko. Ñoom dañoo def yitte ci di ko jëfandikoo. Kon mi ne bu yootan wa mina sajari wa mimmaa yaxrisuuna, ak ci garab yoo xam ne dañ koy jëmbat, mooy xeeti fruits yi ak yu mel noonu. Yemb li tax lem am solo, suma kuddi min kulli samaratin, day lekk gépp garab, garab gu mën a doon, day lekk ci neneb, di lekk ci karasool, di lekk ci mango, di lekk ci limon. Garab yi mën a faj yépp la yemb yi boole composé ko jëfandikoo ko. Mu ne docteur yi noonu dong lañuy def de, bu ñëwee li Sinwaa yi waxoon dañu ni Sénégal sibbiru waroon na fee jeex ndax am nañu mbante maare, mbante bi fii dañuy jël ci mbante, jël ci yeneen xeeti garab yi nga xam ne weex na, def ci niwaakin, jël ci yeneen xeeti garab yi def ci paracétamol, def ci yeneen xeeti garab yi def ci paracétamol. Fi ne du benn garab dañuy jël def ko benn dos muy faj, dañuy composé. Fi ni yemb nag loolu kon Yàlla moo ko njëkk a wax yu yemb xamal ko ni ko suma kuddi mi kulli samarati. Ba noppi nag lem day leeral, day neexal xel, ndax yemb day jaamu Yàlla, ndax suñu borom da ko ne fasluki subula rabbiki sululan, sóobul ci yoonu sa borom te ngay toroxlu sululan.
Kon yemb day boole lekk ci mboolem xeeti garab yépp nag, ba noppi nag boole ko di sàbbal borom. Garab yi muy jëfandikoo nag, yaxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwaana, day génn ci seen biir ak ñoom yemb yi ay xeeti naan yoo xam ne yu bokkul ay melo la, yu multicouleur lay doon. Dangay gis yemb bu yemb, lem gu xaw a son, lem gu xaw a vert, lem bu xaw a ñuul, muxtalifun alwaanuhu. Lem jooju nag boo ci amee, fiihi sifaa'un linnaas, day saafara doomu aadama. Bu njëkk mag ñi fi nekkoon, ñàkk yi ñu xewal ci xale yi amul woon, te niiwaana tawat yi ngay dégg léegi daa am. Xale daana juddu am amagul semaine sax, bis bi mu juddoo dañuy defar toqental def ci lem di ko jox xale bi. Lem googu waxuma xel mi mu koy neexal, waaye da koy faj. Léegi tubaab yi décortiqué nañ ba xam ni lem day faj. Fii ne dañ koy tere xale yi léegi. Danaan la sa doom bu màggee bu ko jox lem. Ba ci seen ñàkk yi ñuy bi xale yi, am na si effet secondaire yi nekk ci biir yoo xam ni xale bi danaa la fii ak 6 mois bu ko may ndox mu naan. Ndax buñ ko ñàkkee, bu xale bi naanee ndox, ñàkk ba day ese te lan bëgg ci xale bi du ko mën a am. Ay sew sew la yoo xam ni médecin yi ni koy imposé ñu bari sax xame woon ko noonu ñoom ñu ga. Waaw, ñoom docteur ñu ngi, waaw, ñoom ñu ngi fi. Su demee da ko yóbbu ci plateau yi, lu leer laa lay wax.
Li daara la, daara la.
Waaw, lu doy waar la. Te kat dañuy wax ni moo fi jële ngas, moo fi jële yu bari, moo fi jële yu bari, moo fi jële yu bari. Waaye ña ko daawul def ngay xool, ñooñu gën a dëgër, ñooñu gën a wér, ñooñu gudd fan. Garab yi ñuy jëfandikoo yépp baax na, ndax pharmacie yàggoon na Sénégal ay jamono ban ko fi dooree indi, def na fi ay at mënuñoo jaay benn comprimé. Bi ñu demee Japon ni leen réew yi ci Afrique de ñoom nit lañ ñoo xam ne du ñu feebar. Ba nu dajee def ci ay réunion dañu nan xool dund réew moom la ñuy dund lu mu doon. Ñu jël mboq, jël bale, jël dugub, jël gerte, jël ñebbe, yóbbu. Bu ñu ko dugalee ci seen laboratoire boobu, engrais bi amul, dañu ni ah, fekk ñi ngi dund lii duñ feebar ñu ko. Ci lañu créé engrais. Engrais am na ci réew yoo xam ne fi ne xamuñu suul néew. Ku dee dañ la yóbbu ci hangar yi nii. Léegi rek la tubaab yi xewal yenn tool yoo xam ni bu amee alal dañ la fay denc, ngay fayal néew bi. Néew bi danga koy fayal at mu ne. Ñi amuloon leen di fay, dañ leen di sànni ci hangar ba. Fan leen di sànni, dañuy dem ba gis ni foofa ñax mi day bari, ndax bu tawee yeex yi ña fay faatu dañuy jël di ko boole ak seeni médicament, di ko engrais, mooy seen engrais bi. Fi ne boo bayandoo woon am engrais 40 jours, kii bay mën naa def 50 jours sax. Waaye bu ngeen récolté, yow sa gàncax mën naa def ay fani fan du yàqu, te mu gàncaxam day gaaw a nëb. Loolu moo tax muy funuxar ay yax. Ginaar, waaw, seen ginaar yi ñuy lekk nii, waaw. Aliment bi képp da ci ne ci dansé, kenn xamul nu mu toll. Aliment bi ñuy jëfandikoo. Ku la dàq lekk ginaar yi xew, moo lay gën a métti ay tànk. Ginaar 45 fan lay am, 45 jours. Bu ci màggee nii, ni màggee di doxee léegi nii lay def, dootu mën a dox. Fekk day bóof rek. Ginaar te xoola ginaar gi li muy lekk. Bu lekkee léegi, day wax kat dañuy wax ni ñay ak ginaar dañoo daje. Ñay romb ko nar ko fil, ginaar ne ko: "Yow du ma sa morom." Ñay ne ko: "Yow ni ma toll." Xam nga ñay ginaar ku leen di tëkkale, xam nga. Ginaar ne ko: "Maa la dàq lekk fi ne bu ñu bokkoon ndox maa yow dañuy lekk." Waaye mun ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mun ko: "Nañu sottil ab saako maa yow." Ginaar day lekk di neefara, di lekk, lu mu lekk da koy génne. Ñay day lekk rek bàyyi. Ñay sëgg sëgg lekk lekk bu suur bàyyi, mënut a jeexal saako bi. Ginaar sëgg ci, lu mu lekk génne, lu mu lekk génne, ba saako ba jeex muy xaar beneen. Xoola élément bi ñuy gars yi imposé, day lekk léegi puub ko rek mu génn. Waaw, aller retour lay def te du feeñ ci moom.
Ak li mu denc ci
Noonu la ginaar koy lekk nag, noonu lay def ci nit. Te aliment de bétail boobu am na ci sew sew yu fi nekk yoo xam ne yu bare ngi ci biir, waaw, ak xeeti boisson yi. Loolu moo tax lem baax.
Ku ko am sa doom dee ko ko jox, donte docteur daan na koy tere. Yàlla moo ko wax, fiihi sifaa'un linnaasi, day saafara. Sëñ bi dana ci xam lu moom dana xam na lu ci xamul, ndax loolu waxi suñu borom la. Suñu borom lu mu tudd dafa barkeel. Fiihi sifaa'un linnaasi, waaw, inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Suñu borom ne loolu nag nen na si kéemtaan yoo xam ne, waaye nag ñeen nit ñay xalaat. Dafa am benn allemand boo wax ni na ma docteur bi jégal, maanaam kii commerce bi gën a duun ci jamono bi ñu toll mooy xeeti pharmacie. Dañuy créer garab, créer feebar bi ci malade bi. Buñ ko dee door a importé, mën naa nekk genre lobby, ñu ne groupe sangam ñooy sañ a xam garab gi. Ña ko xam saytu ko. Docteur Ndaro Ndoye boobu sama tànk bi daa métti boobu, ma ba si xam mos na maa wax ne ñoom garab yi ñëw Sénégal ci ñoom lay jaare, ñoo ko njëkk a xam. Ci exemple, ci misaal rek laa ci jublu. Waaye garab yi ñëw léegi dafa am docteur yoo xam bu ñu ko xamee dañu naan pharmacie sangam, pharmacie sangam, garab sangam dinañ génn tel ordonnance bu muy bind fa laa koy jaarale. Nee naa koy bu ko defee su ma ñëwee man tawat dañ lay bind garab, nee na pharmacie ñing moo koy jaay. Kooku dana ko jaay di yàgg, bari si ay client, pharmacie yi si des door ko xam. Te nit ñi dañoo tawat, wéer leen tax a jóg. Xoola garab yi jógee Amérique, réew ya ak suñu garab yi. Tey boo jëloon tey ibuprofène bii 100 méga donc 100 méga mégra lay am. Boo jëloon bu fële 600 méga lay am. Bii di nga ko ñaar ñetti fan sa douleur door a set. Bii une seconde ko koy naan léegi wér, léegi dem liggéey. Te ñi bii gën a seer ndax ñi ñuy bëgg a rey. Loolu nag dafay jaar rek, waaye lem bi ñu tere suñ liir yi man laa d'accord. Da ngay judd léegi ñu jox la toqantal, xale bi naan lem, xel ma day neex, yax ya day dëgër.
Kon daal daqaar jeeg buy yi baax na.
Moo gën téeméeri boisson.
Lem day wàccee fièvre. Day wàccee fièvre.
Daxaar lem, waaw, ok, mi nga yoo xam nga dina waaw. Waaw, daqaar bu jéeg yi mel noonu moo gën boisson ak lanaa yi gaa yi defar. Suñ bi naa fexe ba nga xamante ne maam Cheikh mu sëñ Sam, kooku scientifique yëpp moo ci seen borom. Waaw, maam Cheikh mooy mu sëñ Sam. Laa ilaaha illallaah. Wax na ma ci corona bi loo xam ne sëñ bi dama ne musta am sax. Waaw, ak ci écho bi jigéen ñi def li fi nekk ci ay daase nga xam ne maanaam ñun li dundunu dañu daanaka léegi dañuy wër. Moo tax tubaab bi dañuy profité ci noonu. Ci ngay xamee ne écho baaxul, dara baaxul, te mënuñu ko ñàkk def.
Waaw, dañ ñoo jekku.
Ak yu bari yoo xam ne day na waar. Waaw, yooyu daal du lu ñuy xas, waaye lay xam jàll. Kon lem moom lu baax la. Docteur sax accepté na ne day wàcce fiyaam. Fiyaam mooy lan?
Fièvre.
Day wàcce fièvre, waaw. Waaw, day wàcce fièvre, day yàq lu am la. Xoolal gerte doom bi, dama mos am benn tànk bi métti, góor di ma ko muccal, di mocc ba yàgg mu yëngal bopp bi ni ma cem sama doom, yéen dund dund leen. Ne bu njëkk da ngay daq ndaw duur ko aw yet ci waq, du sax làmbatu, fi nga ko tell nga koy def du làmbatu, day daw. Xale yi léegi ku ci fakkastalu xeer sa damm daanu rëq. Gerte lan day yëy ba xes picc. Léegi ñu ne gerte day joxe cancer.
Hépatite C.
Ah, Hépatite B, hépatite B.
Hépatite C.
Waaw, gerte da koy joxe. Ba tax suñ diwi segal gi ñu tere na ko ngir bëgg a seeral diw gi. Diw gi day way. Waaw, luy way xanaa graisse lañ ci xamoon de. Diw gi jigéen ñi togg, ku jëlu si bu doon diw dañ teg ko ci naaj wi, doo togg, danga koy teg ci naaj wi ba mu way nga door ko togg. Te danga ci lekk. Moo tax biir yi am léegi. Diwu segal, jëlal as boo demee benn walaat nga jël ko ci togg ko, jël fee benn litre nga togg ko. Walaat bi muy gën a niin, muy gën a saf, te day dugg ci muqa, ci yax yi, da ciy dugg ci biir. Yuqawi muqa wa yuskil xaqal, noonu lay def.
Day dëgëral sa xel te day dëgëral sa yax bi. Mamour Ndiaye mi noonu kër bi yaay mos na koo xam dañuy nii rek loxo bi yaay bi damm fit rek. Ci meewu nag mii la daan naan, te léegi dañuy xam ne meew boo ko naan, boo ko jëlee faaw nga tàngal ko war, te loolu amul ak yu bare bari bari. Waaye lem gi moo indi sarxa boobu rek. Kon lem lu baax a baax la, rawatina xale buy door a ñëw jamono te yax yi dëgëragul. Ku am sa doom dee ko ko jox. Dama ci poste de santé bu ko jox sa doom lan lay wax, am na luñ ci jublu, ñoom xamuñu ko sax, dañ ne koy tereloo. Ku am sa doom dee ko jox ndox muy naan ba màndi. Ñii da koy tere naa fii ak 6 mois bu ko jox, xamuñu li xew. Loolu ko doon ubbi di sëñ bi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.